Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Moo ngi noonu, mercredi le 18 décembre 2024. Ñëw nag si vidéo bu ama am solo gannaaw coow li nga xam ne mën nañ ne jaar na fi. Mu mel ni nag kii di Barthélémy Dias, bu ñu sukkandikoo nag ci ay mbir yu bare bare bari, moom moo Barthélémy Dias mi nag boo wattu wattu leneen dina ko yoot gannaaw ba mu ñàkkee maire bu Dakar, waaye tamit gannaaw ba ñu ko ràjjee fële sa Assemblée nationale ba nekkatul li nga xam ne nag moo di député. Dinañ si ñëw ak ay révélation yu ama am solo yi nga xam ne des na ko si amal. Mu mel ni nag la daloon kii di Khalifa Ababacar Sall, moom mii di Barthélémy Dias nag lu ni mel mën na koo dal boo wattu wattu. Ñu teewlu vidéo bi.
Waaw, li ma bëgg a wax ci problème mu Barthélémy Dias mooy que ne Barthélémy Dias nii ñu ko révoqué foofu ci mairie bi, mairie bu Dakar, mais loolu am na solo, am na solo de, dara nekku ci, am na solo de, parce que Barthélémy Dias moom, comme moom moo ko waxoon, moom moo ne ko dama lay da nga may jekku wala ma jekku la rek. Ah, baax na, kon moom it jekku nañ ko. Te Barthélémy Dias man xamoon naa ne dinañ ko jekku, parce que Barthélémy Dias moom matul kilifa quoi, moom matul kilifa, papaam aussi matul kilifa, ñooyam rek, mook papa jeeyam rek. Ndax kilifa dëgg dëgg dëgg, xaar ma wàccee vidéo bi ngeen seetaan ko. Est-ce que kilifa dina def lii Barthélémy Dias di def mook baayam? Waaw, kilifa daal xam naa ne kilifa dëgg dëgg dëgg, ah, nga nekk naan da ngay fecc sa waajur wu góor di fecc sa wet, ngeen di fecc, ñi wax nga naan y a pas d'élection, lii moom kilifa du ko def. Waaw, te Yàlla nag su demee bay jiital ay nit dafay jiital ay kilifa. Yàlla bu demee ma xam ne day jiital ay nit, dafa war day jiital ay kilifa, ñi nga xam ne ay kilifa dëgg lañu. Kilifa dëgg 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 du fecc, lu leer laa la wax, kilifa dëgg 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 du fecc. Boo demee ci tubaab yi sax, kilifa yi ñu mat kilifa dëgg dëgg du ñu fecc, waxumaa nag ñun jullit yi, ñun nit ñi ñun ñi ak jullit yi. Kon nag Barthélémy Dias moom, même su fekkee ne du jullit sax, c'est pas parce que mu ne man non du ma jullit su ma neexee fecc, non, affaire bi du affaire jullit wala chrétien, maanaam kilifa moom mu nekk di fecc, rawatina na ngay fecc ñi lay filmer, ngay fecc sa baay di fecc, loolu kilifa du ko def. Waaw, loolu nag moo tax tey Yàlla dogal nag suñu borom àtte ka baat at mu àtte Barthélémy Dias ci digganteem ak Ndiaga Diouf. Lii suñu borom moo àtte, parce que comme ni ko Jimbo waxee démb rek, mu ni Barthélémy Dias dafa perte ñetti yoon, ñetti yoon la perte. Perte na 25 millions, perte na mandat député, perte na maire Dakar. Waaw, loolu lépp te pareegul. Boo moytu dinañ ko juger, boo moytu dinañ ko juger, parce que dinañ audit maire bi nu mu ko yore woon, maire bu Dakar ni mu ko yoree, boo moytu dinañ ko auditer. Audit yaa ngi ñëw, bu leen fàtte ne boo moytu dañ ko auditer. Bu leen fàtte ni Khalifa Sall, Macky Sall daf ko audité woon. Biñ ko audité ci lañu gis ne ni mu yore woon maire bi, doon jël dugub yeeg ceeb yeeg lu ne mu jox ko naan da koy séddale, mooy fond xawma lan, fond yooyu ñuy def noonu, fond de Dakar la xawma, ah, jël affaire di ko séddale. Ci loolu biñ ko audité ñi xam ne lii dëppawut ak yoon, ci lañ ko tëjee. Kon Barthélémy Dias na xam ne ba léegi taxul mu rëcc, ñàkk na député, ñàkk na maire bi, ñàkk na 25 millions, mais ba léegi affaire bi jeexagul. Na def très attention, parce que bis buñ ko audité ci maire bi nu mu ko yore woon, bis buñ ko càmbaree ba gis ci tuuti jafe-jafe, boo moytul ci kaso bi la jëm, te boobaa lay gën a métti, bu boobaa lay gën a métti. Imaginez nga ñàkk sa mandat député, nga ñàkk maire bi, ñi audité ñi audit ba pare ñi audité la, ah, biñ la audité ñu gis ne yow am nga ay soit am na daal loo xam ne lu dëng la, lu ci loo xam ne def nga ko ci mairie bi. Waaw, bu ñu nee ba gis ne lii nii lu dëng la, moo xam am na ay société fictive ak ay yooyu yëpp, am na daal ay affaires yoo xam ne ñu ngi ko ciy wax. Waaw, yooyu moom bu ñu demee ba gis ko ci moom, xamal ni moom di nga yàggaat ci kaso bi. Te 2029 Gëwma mu mun a nekk candidat moom Barthélémy Dias. Waaw, parce que Barthélémy Dias 2029 gëwma mu mën a nekk candidat. Xam nga fan laa ko teg? Fi ma ko teg mooy que ne Barthélémy Dias 2029 bis buñ ko audité ci maire bi ba gis ci moom tuuti problème, Barthélémy Dias moom pare na pour nekk candidat. Parce que moom déjà am na ñuy wax ne Khalifa Sall 2029 day âgé quoi, maanaam at yi mu am day bari, day âgé. Bu at yi âgé, maanaam su amee at yu bëri dootu mën a nekk candidat. Te Khalifa Sall su fekkee ne mënul nekk candidat, ñoom dañoo jàpp ne Barthélémy Dias moo ko fi war a remplacer. Te Barthélémy Dias problème yii mu am commencé am nii, su continuer boo moytul 2029 du mën a nekk candidat. Kon moom war na def ku war a respecter Ousmane Sonko la, ku war a respecter président Diomaye la. Waaw, daf leen war a respecter président assemblée nationale muy El Malick, ñoom ñëpp daal daf leen war a, parce que su ko deful boppam rek lay yàqal, du mujj fenn. Tey Barthélémy Dias bu ñu dindee ndombay tànk yi mu yor yëpp ba pare wëlbatiku tëj ko ci kaso bi, kan moo koy xeexal? Kan mooy génn? Kan mooy génn? Bu dee waa Dakar la yaakaar, waa Dakar moom kenn ku ci nekk boo xëyee loo fay sa luyaas ngay tal ak loo jëndee dund, waaw, loo joxe dépense, ñoom loolu lañ tal de. Dakar loolu lañ tal. Amul benn waa Dakar buy naan dañuy xeexal Barthélémy Dias, amul, amul, kenn du fi génn di ko xeexal. Kon Barthélémy Dias moom buñ ko tëjee mooy perte rek. Waaw, na def attention bu baax a baax te respecté ñii nga xam ne suñu borom moo leen jox réew mi, na leen respecté bu baax. Sinon kuy bu amee ci luy tooy moom ci moom lay jógee, bu amee luy tooy ci moom lay. Xam ne man daal nit ku ñuul jaaxal na, nit ku ñuul dafa dëgër bopp, dëgër bopp, dëgër bopp, dëgër bopp ba nga xam ne du dégg du gis. Rawatina nag moom daal doy na waar. Te gis nga bu doon tubaab la, tubaab yi gis nga tubaab buñ ko nee yow dañ laa révoqué, buñ ko nee révoqué na la, moom li muy def mooy day dem toog jàpp ñàmburam, dem defi leneen, wala mu nekk ci liggéeyam, wala mu nekk ci beneen kii, du ci sax nekk di polémique wala muy kii. Mais nit ki yow révoqué na la nga ni man dee man maay continuer nekk maire, luy loolu? Est-ce que ñoom seen xel mi ngi ci ñoom sax? Yow préfet de Dakar signé na li muy signé, ñëpp wax nañu ne révoqué nan la, nekk too maire, yow ak ñi nga àndal ñëpp jóge leen ci mairie bi ngeen dem seen yoon. Ah, wala yow da nga jàpp ne yow sa àdduna yëpp maire rek nga war a nekk, maire bu Dakar. Sa àdduna yëpp Barthélémy Dias àddunaam yëpp daa jàpp ne moom maire bu Dakar kese la war a nekk. Ah, yow kay xanaa yow kay am na lu gën a kawe maire Dakar. Mën ngaa xeex pour nekk président, mën ngaa xeex pour nekk leneen ak leneen, mais yow foog nga ne maire bi moom boo ko pertee moom sa àdduna tukki na. Dem leen ngeen noppalu ji te ngeen bàyyi li ngeen di def. Waaw, moom daal doy na waar, doy na waar. Moo tax man wax ji sax des fois nii dama ci sonn quoi, man gis da ngeen may gëj a dégg.
Moo problème bi mooy lan? Gis nga Sénégalais maanaam niveau de maturité bi nekk, maa leen politiciens yi xamuñu ko. Gis nga Sénégalais bu ñu demoon ba nguur gi fi ne, ah maanaam d'accord nu ñoom ci gis-gis ci ay urne leen koy wane, mais jàpp naa ni benn Sénégalais moom dootul génn ci mbedd naan da ngay xeex wala da ngay manifester, xalaatuñu ko sax. Sénégal dépassé na level boobu. Léegi nag politiciens yi moom dañoo jàpp ni Sonko nam doon opposé woog Macky Sall, moom noonu la ñuy war a opposé woog ñoom Sonko. Ba nga gis ni am na journaliste yoo xam ne force ñoom nañ créer opposition quoi, nee na ñoom opposition force dafa war am, di wàcc ci mbedd mi, di conférence de presse, di nangam sangam. Amuñu xam-xam. Gis nga journaliste yu bari fii Sénégal amuñu xam-xam, maanaam dañuy jël la xewoon démb comparé ko tey, te comparaison n'est pas raison. Loolu mooy dëgg. Waaw, gis nga lu ne rek daa moment bu muy jotee. Wàcc ci mbedd yi moom di xeex kat taxan mu mën a am jóge na fi muy Macky Sall. Ñi fi ne moom néewuñu ci loola, ñi appliqué yoon rek. Déggoo tey ñun leen seenu militant lañ def garde à vue, seen ñaari militant. Kuy def say militant garde à vue da nga sañ a keneen daa mat a wax.